Émission bi mu def. Ndaje mi mu def. Je, moi, moi, je, je, moi, je vais, maanaam je rek moom damir jëpp ci boppam lay dellu.
Ah, président.
Mooy li ma koy wax naan ko. Kàbbar ci sa bopp, sëlmal ci sa bopp rek nga mën. Jomaay dafa am problème mu maanaam boppam. Dafa bëgg boppam mbëggeel goo xam ne bëggewu ko Sénégal, bëggewu ko peuple Sénégal, ba koy bëggee Pastef wala mu koy bëggee waa Pastef.
Pourtant yéen a ngi jaayoon que ni Diomaye ku koo xamante ni ku am humilité la, ku yaru la, ku effacé wu la, ku bëriwul ambition la, ku askan bi war a mën a wóolu la.
Waaw. Dafa am ay xeetu doomu aadama yu Yàlla bind, yu wuute, yu bari. Yàlla nit ñi niñ baree noonu la seeni jikko ak seeni doxalin wuute ak seeni bu ñuy wut dara ak bu ñuy dox dara niñ koy doxalee. Tubaab yi nag léeg-léeg ñu jël ci benn catégorie. Defe naa moom la ñuy wax arriviste wala xaw ma nu ma ko mën a wooyee ci tubaab, ndax déggumay tubaab, damay bañ ñi ni ma article 80. Mais dafa am nit ñoo xam ne suñu ñëwee ci yow dañ lay servir. Suñ la serviree ba noppi daal lay consommer, suñ la consommer ba pare daal lay sànni.
Ay nitu intérêt maanaam.
Yaa ko wax. Jomaay dafa man.
Déet, man wax ma loolu de.
Dama ne moom nit la boo xam ne bu ñëwee da lay servir ba am la, utiliser la, su paree sànni la. Doxalin boobu la nu def, mooy bi mu ñëwee bi ñu servir jotee daf ñu servir, bi utiliser ñu jotee utiliser nañu, mais nag sànni ñu moo jot. Mais ñun xajuñ ci benn poubelle parce que ñooy majorité Sénégal. Problème mu sànni ñu nag la am. Fu demee mbëbës ñu ne ko du fii, fu mu jëm ci ñu ne ko du fii.
Pastef.
Te du ñu sànni nag. Ndax boo moytul bu ñu demee ca fañ ñuy sànnee, boo moytul ñun ñoo ko fay bàyyi ñibbiwaat.
Pastef, Ousmane Sonko da ci gën a siiw rek. Moom la ñuy wax.
Démb émission boobu. Loolu la. Léegi nag bilan bi mu def Pastef.
Oui. Paternité bi pratiquement c'est Diomaye.
Waaw, loolu mën naa ci ñëw. Xam nga catastrophe mënta weesu président de la République jox rendez-vous ñaata Sénégalais? 18 millions d'habitants. Étudiants yu ndaw yi jàng. Am 15 ans, 12 ans, dañ ne tey président day wax, dañuy dem déglu ji. Ñoom xamuñu Pastef sax, xamuñu Sonko. Professeur université ba nga xamante ne jàng la xam, liiri téeréem, yoonam ci politique, yow yaay président de la République am. Musicien bi, mbëru làmb mi, ñépp a dagg li ñuy def. Ne tey président mooy waxtaan ak askanu Sénégal. Nga ñëw jël benn association privée bu tudd Pastef, nga topp ca ba ñuy tànn couleur ya, musib première réunion, deuxième réunion bi ñuy wax ak chauffeur si, ba may wax ak handicapé ya, ba may wax ak enseignant ya, bi ñu réunion modab bi magi Pastef ñëwee, bi ñu defee nii, maanaam jëm kañ.
Fàttali.
Yow li ngay wax concerné wut peuple Sénégal, ñii politique la concerné, te ñii politique sax li ngay wax concerné wut Thierno Bocoum, concerné wut Pape Djibril Fall, concerné wut Thierno Alassane Sall, seen yoon ci sunuy réunion. Pourtant yaa ngi leen koy jox. Nga jóge ci, boo ñëwee ci biir Pastef, ñun ñi nga xamante ne fi ñuy réunion xam nañ ko, mais ñun ñoo réunion wul. Ñun Pastef réunion musuma dem réunion Pastef, sama yoon nekku ci. Jéemuma lijjanti ba xam dañuy mori, dañuy modab fii ak dañuy mujj fii. Ñun liñ xam mooy ci Pastef lañ bokk, ay sympathisants lañ, ñi ngi. Nga topp loolu nga xam ne intéressé wul boo moytul 10 Sénégalais, nga jël ko pendant 45 minutes, kooku yaa ngi tooñ peuple bi wala tooñoo leen?
Day wane jaar-jaaram.
Mais nga wane ko ci sa réew mii, booy bàkku nga bàkkoo ci làmb ci taagu fañ la nobe, dañ laa fal nga toog 2 ans suñ la laajee.